Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Ñi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi digalee ci thème yi tey ji ñu waroon waxtaane Rawdu Rayaahin, incha allahu sëriñ Samb Bousso Abdourahman mooy dugg def introduction. Bu noppee dana am yeneeni mbokki taalibe yoo xam ne ñoom ñoo seq liggéey ba, ñoom it danañ dugg incha allah. Jërë ngeen jëfati.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yu tedd yi ci ëtt bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ziyaare ci bis bu ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru koor. Di ñaan suñu boroom mu nangul ci suñu jaamu Yàlla yépp, jéggal ci suñuy bàkkaar. Di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala sàmmal ñu suñu kilifa gi Cheikh Mouhamadul Muntaqa te yokk ko wér. Di ziyaare bu baax Cheikh Abdou Samad, di ko sant, di ko ndokkeel ci liggéey bi, di ko ñaanal suñu boroom ngërëmul sëriñ bi ak tawfiiqu suñu boroom ci liggéey bu am solo bi muy def. Kon ñuy sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñooy modéré ëtt bi, ak di sant it ci waxtaan wi nga xam ne moom lañu war a séq, war koo ubbi, mu jëm ci genn kuréel ci kuréeli yoon wi, genn kuréel ci kuréel yi liggéeyal sëriñ bi, muy daayiratu Rawdu Rayaahiin. Xam naa ñun danañ ubbi waxtaan wi incha allahu taala, fas yéene ñëw ci sosuk daayira bi, ni mu sosoo ak ndigal li ak tur wi, ñëw ci li nga xam ne mooy ay jubluwaayam, ñëw ci ni nga xam ne noonu la tëdde, noonu lañ ko nose, ñëw ci li nga xam ne jot na ko liggéey. Yooyu ay tomb la yoo xam ne incha allahu taala dinañ ci fas yéene ñëw ubbee ko waxtaan wi, balaa yeneen mbokk yi incha allah di ñëw gën a yaatal ci yenn tomb yi. Kon buñ bëggoon a xamle daayiratu Rawdu Rayaahiin, dañuy wax ne mbooloom ay taalibe lañ yoo xam ne dañoo ànd ngir bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci tasaare njàngaleem am njàngaleem. Doon daayira boo xam ne kon ñiy yëngu ci xam-xam ak ñi xam-xam yitteel ñoo ko sosoon, ngir xam ne ab taalibe bu nekk war naa liggéeyal sëriñ bi ca wet gam yaakaar ne mane na ca wet googee. Te kàggu sëriñ bi doon kàggu gu yaatu gu riche goo xam ne warees na ko cee liggéeyal liggéey bu yaatu ci sàmm ko, ci tasaare ko, ci xamle ko, ci feeñal ko, ci fésal ko. Loolu kon buñ doon xamle ci tënk bu gàtt daayira Rawdu Rayaahiin, dañuy wax daayira la kon boo xam ne day bëgg a day liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam, ci tasaare ko ak dundal ko, lépp nag ci biir kàgguk Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Li indi sosug daayira bi it mooy ay mbokki taalibe yu bokk ci yoon wi, juddoo ci yoon wi, yaroo ci yoon wi, ak ñoo xam ne dañoo dugg ci yoon wi mu ñor leen, ñu gëm sëriñ bi, gëm ne war nañ koo liggéeyal. Te ñu gis ne jamono toll na foo xam ne li sëriñ bi indi ci xam-xam akum njàngale doon na lu àdduna soxla, war koo jariñoo, rawatina réew mii ñu nekk. Mu doon loo xam ne jullit yépp it war nañ koo xam ndax seen njariñ lay doon. Waaye it ñu toll jamono joo xam ne ñu bari réere woon nañ sëñ bi, ñu daan bind loo xam ne ju wuute na lool ak li sëriñ bi jàngale. Ñu daan tuumaal yoon wi ci yu baree bari yoo xam ne ay benn nit ñoo xër ñoo daan jóg di ko jéem a tontu, di ko leeral.
Waaye ñu xam ne nag dëkk ji tontu ak leeral loola war nañ koo weesu, war nañoo jóg gën a xamle sëriñ bi, gën a wasaare njàngaleem sëriñ bi ci àddina bépp. Loole kon moo taxoon jëmm yooyu jóg. Mu doonoon ñoo xam ne mënees na ci tudd ay benn benn, xëy na su ma ci fàttee dinañ ñëw, ñi ñëw sama ginnaaw dinañ gën a leeral. Sëriñ Ahmad Badawi Mbàkke moom Cheikh Ahmad Fadil mii nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi, nekk al munasiqul am, muy coordonnateur général, ñu koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq. Bokk na ca mbooloo moomee docteur Khadim Silla bokkoon na ca, docteur Sëriñ Khadim Lo bokkoon na ca, Sëriñ Abo Sall Daarul Muxti bokkoon na ca, Sëriñ Cheikh Bara Laat bokkoon na ca, Sëriñ Lamine Mbàkke moom sëñ Maam Thierno, sëñ Abdul Aziz Majalis, sëñ Cheikhouna Mbàkke Abdul Wadud, sëñ Mbàkke Abdourahman, Sëriñ Muntaka Jatara, Sëriñ Afiya Ñang ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne xëy na bu fekkee ne laaj na ko dana am yeneen mbokk yu ñëw ngir waaye ngir xam ne sëriñ Bachiru, sëriñ Moustapha Bachiru, sëriñ Cheikh Ali, ñoo ñëpp ci ñi nga xam ne ci njëlbéen ga ñoo ci nekkoon, sëriñ Moustapha Jatara daal kuréel ñu lu yaatu la woon daal. Bi nu xamee ne nag liggéey boobu bu yaatu la, liggéey la boo xam ne waratuta nekk, loola mi ngi toll ci jamono yi 2001 2002. Waaye ñu gis ne màggal gii kat occasion la boo xam ne mënees na cee tàmbali liggéey boobu, ndax màggal jullit yi Sénégal ak bitim réew sax dañ fiy daje di màggal bis bi, doon gani sëriñ bi. Ñu ne kon liggéey bi mën naa tàmbalee ci gani sëriñ boobu nga xam ne ñooy màggal si ci ñu daan leen berndeel bernde yu yaatu. Ñu gis ne waris na caa boole berndey xam-xam, ndax ay doomi soxna ñu ci ëpp ñoom lañ di boroomi xam-xam. Buñ fi ñëwee ñu dalal leen fi barab, war nañoo fexe ba am luñ leen berndeele, tibbe ko ci kàggu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Moo taxoon at mi nga xam ne muy 2002, activité bi njëkk a def mooy sàkku ndigal ci Cheikh Saalihu radiyallahu taala anhu, ndax moo mu nekkoon xalifab Sëriñ Tuubaa, ngir amal ab jotaayub xam-xam ci biir kër Sëriñ Tuubaa gii ci sowu jumaa ji, jëmale ko ci gan ñi nga xam ne ñoo jóge ci këri diine yi, di ay doomi soxna di boroomi xam-xam. Ñu defal leen ab conférence, mu boole woon ñi doon dox loola ak sëriñ booba, sëriñ Saalihu Touré moo yor kër gi. Ñu def ab conférence boo xam ne jàpp naa ne conférence bu njëkk boobee sëriñ Xaadim Silla bokkoon na ca, sëriñ Cheikhouna Mbacke Abdou Wadoud bokkoon na ca, ak sëriñ Alxaaji Mbacke moom sëriñ Abdourahman bokkoon na ca. Teewaayu nag délégation yépp, Yàlla dogal ba sëñ Saalihu joxe ndigal ñu amal jotaay boobee, mu amoon solo lool ci gan ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci màggal gi. Ñu bari jël fa kàddu wane seen mbégte ci loolu nga xam ne luñ leen defal la, muy ab cër bu rëy boo xam ne yëg nañ ne naka jekk daanañ bokk ci màggal gi, waaye tey rawatina, ndax ñoom dañ leen daan dalal, berndeel leen ba cérémonie bi jot ñu dem ca cérémonie ba, bu cérémonie bi jeexee kenn ku nekk dellu sa kër. Waaye at moomu nag bi ñuy tàggu Cheikh Saalihu nag, tàggu boobee kenn ku ñëpp fésal seen mbégte ci jotaay bi nga xam ne amaloon nañ ko. Cheikh Saalihu nag béggoon ca lool bi ko kilifa yi delloo Di ko sant, di ko tàggu ci daayira bi. Ci la joxe turu Rawdu Rayaaxiin, bind ko, daa cay wax, bokk na ci lam ca waxoon ci muy cosaanul tur wi. Mu xamle ne Rawdu Rayaaxiin aw tur la woo xam ne barab la bu sëriñ bi sancoon, tudde ko Rawdu Rayaaxiin, ca jubluwaay ba doonoon fa waajal fa ay boroomi xam-xam yoo xam ne ëllëg daara ji nga xam ne moom la doon naal samp ko Tuubaa ñoo fay jàngale. Mu mel ne waajaloon na ay téereek ay nit ak i kilifa yoo xam ne daara jooju lool la ca naaloon. Sëriñ Saaliw wax ne tur la woo xam ne ñuy yëngatu ci xam-xam ñoom la koy jox. Kon moom moo bindu turu daayira Rawdu Rayaaxiin, moo ko tànnal mbooloo mi. Loolee kon foofu la daayira Rawdu Rayaaxiin jóge, noonu la sosoo. Sëñ Saalihu béggoon ci lool ba waxoon ne sax jotaay boobu kat niñ ko amale ci màggal gi, buñ demee ba ca gàmmu ga it moom nañ ko dundal, moom it amal ci jotaayu xam-xam.